Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ngeen waa Touba As-Samadiyya, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di jégalu suñ bindu gaaw bi nga xam ne dinañ koy faral la andi ci waxtu wi. Téere boobu yi tudd al irsaadatul ilahiya wal wasaaya rabbaniya, ñu fas yéene ci àndaat ak yéen niñ ko baaxoo def ci gaaw bu ne ci waxtu wi. Bismillah. Mbokk yi, ñoo ngi woon ci sunu téere boobu di al irsaadatul ilahiyatu wal wasaaya rabbaniya. Sëriñ Alxaaji Mbàkke dajale ko, muy ay ndénkaane yoo xam ne ndénkaane sëriñ bi la. Tey nag sunu bind tey mi ngi tàmbalee ci mbokk yoo xam ne dañ ko siyaar si woon, mu defaloon leen lu mat ñetti bayit. Mu ne: anabtumul yawma bila kufraani faltarji'u lil ahli lil gufraani, ardaytumul mukrima lizuwaari uniltumul gufraana lil anwaari, wajjaha man yaquudu xarqal aada liman yasha lakum maan saada. Moo tax ma ne la way yi xañ na da ko jëmale woon ci ñu ko siyaar si woon. Mu ne leen tuub ngeen, tuub ngeen, mën ngeen a dellu ci seeni ñoñ ànd ak njéggal, gërëm loo ngeen seen borom mi teral siyaarekat yi, am ngeen ak texe. Auzu billahi min asheytaan irrajim. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaan irrajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma ya alimu ya xabiru, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi, waj'al bijaahihi sallallahu taala alayhi wa sallam hadihi al abyata ilman nafi'an wa barakatan azimatan abadan linaasimiha wa liman wajjahaha ilayhim, amin ya rabbal alamin. Sëriñ bi ginnaaw bi mu musloo ci seytaane, tàmbalee ay waxam ci turu buur bi. Ginnaaw bi mu ñaane wayi doon xam-xam bu am njariñ, doon barke bu rëy ci ñoom, ci moom ak ci ñu mu ko jëmale ci ñoom, la tàmbali di wax waxiinu kuy ñaan naan: atlubu minka al ilma qabla al amali, faltaqini al jahla wa qud lil amali. Atlubu minka al ilma qabla al amali, faltaqini al jahla wa qud li amali. Li jud bi niyatin lada ibtidaai cheyin fa anta waahibu ihtidaai. Li jud bi sabrin fi al ibadati jamil xatta utimmaha wa kun lii bi jamil. Habliya fi ibadati al ixlaasa bil muntaqa wa habliya al xalaasa. Sëriñ bi nee na sunu boroom, maa ngi sàkku ci yow xam bala maa jëf. Yàlla na nga ma fegal ak réer te may ma li ma bëgg. Yàlla na nga ma may yéene ju sell bala ma tàmbali dara. Yàlla na nga ma may ak muñ ci jaamu Yàlla yi ba ma mën leen a mottali. Yàlla na nga ma may ak sellal ci jaamu Yàlla yi ci daraja Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alladi mahawta bihi sallallahu taala alayhi wa sallama arriyaa bi barakati ismihi Muhammad. Sëriñ bi bi mu tàmbalee ay waxam ci turu buur bi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne faral na ko ngisal ci barkeb turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daa mel ni bayit yi it moom la ko tënke. Mu ne: maxa alaamata riyaa il muntaqa anni bi rabbihi wa qaada lirtiqa. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooma faral màndargay ngisal, mooma wommatalit ak yéeg. Mu ne: xalaawatul amali tatrudul kasal wa fiihi qaadat liya ma faaqal asal.
Maha ziyadatiya fiihi im mudix ka mahwihi naqsi lahu haysu qudix. Nee na neexiitu samay jëf wi nga xam ni moo dàq lem tax na duma tayel. Tagg ma taxul ma yokk, xas ma taxul ma wàññi. Malakani nafsi lada suhuri wa aksihi man jaada bituhuri. Da'awtu rabbal arshi wal kursiyi busharatan tasdaadu bil maxfiyi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi nee na sunu boroom moom loo na ma sama bakkan bu ma nëbboo ak bu ma feeñee. Maa ngi ñaan Yàlla sunu boroom mi boroom aras ak kursi yi mu yokk samay mbég. Amin. Wasiyatu Ahmada Joob ibni Sari Bale wala wasiyatu Ahmada Joob ibni Sira Bale. Ndénkaan li sëriñ bi ku tudd Ahmada Joob la ko tudd la ko ndénkaan li sëriñ bi ku tudd Ahmadu Joob la ko dénkoon. Da ko wax ni ko: yaa ayyuhal muridu in raja'ta fattaqi xaalixaka xaysu kunta wala tukathir alxadisa walkara wal akla walshurba wa xaadiril wara. Yow murid bii di Ahmadu Jóob, soo delloo na nga ragal sa borom subhaanahu wa taala foo mën a nekk, te nga moytu wax ju bari ak ngëmment ak lekk gu bari ak naan, te nga wattandiku mbindeef. Wa haysuma jusibta lil fuduli fa mil li dikri rabbika al jalili. Saa soo xamee ni ñoddeef na la, xëcceef na la jëmale ci ay caaxaan, na nga jeng ci tudd sa borom subhaanahu wa taala mi aji màgg, Yàlla mi aji tedd. Laa tarju aw taxfa siwa mawlaaka faskurhu xiina lil huda hadaka. Bul yaakaar wala ngay ragal kudul sa borom, na nga ko sant ci jub gim la jubal. Wa in tamit li gayrihi min al watar fa anta sarmadan tulaazimu darar. Na nga xam ni saa soo jenge jëm ci kudul moom, maanaam di aajowoo kenn kudul moom, di jëmale di sàkk di wut ku la fajal say aajo kudul sa borom, na nga xam ni doo teqaliko ay lor mukk. Wala tasir li watarin lil umara aljairina abadan wal wusara, id kullu man sharakahum fi azzihim sharakahum yawmal jasa fi dhullihim. Bul am aajo mukk bay dox di jëm ci buur yi, di jëm ci président yi wala jaraaf yi wala ministre yi ci sun jamono ji, muy président ki ministre wala député. Bul am aajo mukk di leen yaakaar wala ngay jeng di jëm ci ñoom. Boo amee aajo daal diis ko sa borom subhaanahu wa taala, te nga moytandiku député yi ak ministre yi ak président yi. Fu ñu député woog, fu ñu ministre woog, fu ñu président woo it, ñoom ñooñu yi nga xam ne seen mbir teguñu ko ci yoon ci gàttal. Moo tax mu wax la ni la képp koo xam ni bokk naa ak ñoom seen tedd nga jooji, loolu yi dinu tedd nga ci àdduna, bu ëllëgee it yow mal xiyam seen toroxtànge da leen di xaar, donc bokk ak ñoom. Moo tax sëriñ bi dinu wattandikuloo buur yi ak ministre yi ak député yi. Loolu nag dafa bari lool ci sunu jamono ji. Jàpp nañ ni ku amul xaritub boroom ndomba tànk, am na ci ñoo xam ne sax succès lañ ko jàppe.
Xamante nag ministre nangam wala yu ni mel wala président ba. Loolu nag ak ñàkk xam rek la, waaye nit ki daal dafa war a gëm boppam ba mu doone jullit, rawatina muy ab taalibe, xam ni Yàlla moo moom lépp, moo man lépp, mooy maye. Lum soxla rek na ko sàkku ci moom. Soo ko defee sunu borom mi dimbale ñëpp dana la dimbale. Sëriñ bi nee na ko tub min miraika wa min tazkiyati an nafsi taxwil ajra duna miryati wa tub min al misaaxi mithla al xulfi fi l wa'di yarda anka mu'ti lutfi. Nee na ko say xeeti werante na nga ko tuub te moytandiku werante ak di selal sa bopp, ndax Alxuraan nee na fala tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa. Yàlla mi ngi ñuy tere di tagg sa bopp, di selal sa bopp, ndax kat Yàlla moo gën a xam ci ñun ki ko ragal, ki ko ragal, ki ko gën a ragal daal, ki am ak ragal Yàlla. Moo tax mu koy wattandikuloo sellal sa bopp. Mu ne ko loolu nag boo ko wattandikoo, moo xam werante la wala gis dara ci sa bopp, danga làq ay yool ci lu dul benn werante. Lu mel ni mbóorante ak wuuteb dël it nee na ko nanga ko wattandiku, ndax yooyu yëpp benn baaxu ci. Soo ko defee sunu borom muy joxe ak ñeewant dana la gërëm. Moo tax sëriñ bi am na fu mu wax na ni juróom-ñett yii ku leen tuub ubbi na bunti àjjanaam. Juróom-ñett yi nee na ku leen tuub rek ubbi na bunti àjjanaam. Jëw, fen, ñaanal mbindeef lu bon ak rëbb ko, werante, sellal sa bopp, kaf, wuute ab dég. Juróom-ñeent yooyu nee na ku leen tuub rek ubbil na boppam bunti àjjana. Waaye nag mu tuub ko fas yéene ko bàyyi faw te réccu, ànd ak réccu gu metti, comme ni ko sëriñ Suhaybu daan xamle. Ngi mel nañ ko dëggoon aw xal rek, ba nga koy dëgg teyoo ko te dootu ko ci tegati mukk, tugg sell noonu yi dañ koy xamee. Yal nañ ko Yàlla wërsëgale ci barkeb sëriñ bi. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa raqi bi hadihi al abyati kulla man qabilaha waj'alha junnatan an al mafasidi wa jannatan lahu ila al jannati allati wa'ida al muttaqun. Ya qadiru ya rabbal alamin. Hadihi al kalimatu mubarakatun abada. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom mu yéege ci bayit yi képp koo xam ne ni nangu na ko, jël na ko, fas yéene ko jëfe, mu defal ko it muy pakk, maanaam mu dox digganteem ak yàqu-yàqu yépp, def ko it ci jëfandikoo gim koy jëfandikoo mu doon àjjana ci moom, ba mu koy dugal àjjana ja nga xam ne sunu borom moom la dikk ña ko ragal. Yàlla mi nga xam ni mooy aji am ji kàttan tey borom mbindeef yi nee na kat kalimaat yi muy baat yi di bayit yi lu ñu barkeel faww la. Bayit yi fi la tàmbale: yaa taaliban rida ilahi wa rida rasulihi wa ma yunilu algarada, qus hadihi al abyaata wastamil biha li wajhi rabbika wa kun muntabiha. Sëriñ bi dañu ko dafa wax ni yow mi nga xam ni yaay sàkku ngërëmal sa borom ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp loo xam ne nii dana tax nga am say bëgg-bëgg, say xemmemteef ci Yàlla ko yonentem, Nee na jëlal bayit yi te jëfandikoo ko ngir jëmmi sa borom subhaanahu wa taala, te nga nekk ku nu yee, nga doon ko xam ne ni ku yeewu ngay doon. Mu ne mata alimta fi siwaaka ayba fattaqi man yaclamu fiika alxayba fashkurhu in lam yaku fiika badala min daay ujbin taxdu bisal budala. Saa soo xamee ci keneen ku dul yow, saa soo xamee ci sa morom ay ayib ju nekk ci moom, na nga ragal sa borom mi nga xam ne nii xam na ci yow li nëbb ci yow lépp xam na ko, te loolu it nga sant ko ci, nga sant Yàlla. Bu fekkee ni ayib jooji nga gis ci sa mbokk moomu nekkul ci yow, soo ko defee da nga mucc ci jàngoro yi aaw, maanaam yéem sa bopp, yéem sa bopp, def ko nga sant Yàlla ngir lim nekkul ci yow. Su ko defee wattee ko jàngoro yi aaw, te kat bokk na ci kabaayir yi mooy yéem sa bopp. Wa tub lahu in kaana fiika iwada min kasfihi li amrihi mufawwida. Loolu yi nag bu nekkee ci yow it nga tuub, ndax Yàlla mi la wan mbiram yooyu mënoon naa feeñal sa yes, nga joyal say mbir ci sa borom subhaanahu wa taala. Wallahu qaadirun muridun aalimu xayyun samiun lam yafuthu zalimu wa huwa basirun mutakallimun akaan li xarami muamminan xayra makaan. Subhaanahu rabban bihi sharactu wa kulla caa'ixin bihi qataatu. Yàlla sunu borom ku aji am ji kartan la, lum namm am na kartan gum ko defee, ku xam la, aji xam la moom Yàlla, kuy dund la, kuy dégg la, kenn mënu ko raw, ab tooñkat mënu ko raw. Moom sunu borom kuy gis la, kuy wax la. Nekkal na ma ci sama xurum bi muy aju muy xurum bu wóor bu am sécurité, mu def ko muy ngën ji barab. Soril naa ko moom sunu borom lépp lu yelul ci moom, ci moom lay tàmbale sama liggéey, te it dog naa sama buumi gàllankoor, lépp lu muy gàllankoor rek sunu borom dogal na ma ko. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.